أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk déglukat yi, noo ngi leen di nuyu fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye duñu fàtte, macha Allah, sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, noo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp sunu boroom tëbb leen ci leeru mag ñi. Loolu lu yomb Yàlla, Yàlla na ko def, allahuma amin. Kii àddu ngeen di dégg nag mooy seen mbokk Serigne Mbacké Mouhamad Deme. Ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulahi Samb jëwriñ mi ngeen fi miin, macha Allah, moo fi nekk. Suñu yeneen mbokk yi jàpp ci liggéey bi it ña nga ca yeneen barab yi, ceeñeer ba ña fa nekk ña nga fa, macha Allah. Leer ga it ñoom ñëpp Yàlla na nu Yàlla boole taxaw. Kon yéen a ngi ci seen jotaay bi baaxoo séq ajjuma ju jot, bu 10 waxtu jotee lan koy door, incha Allahu dana nu ànd ak yéen dem ba 11 waxtu tegal 30 minute. Nan ko baaxoo defee rek, noonu la ñuy wëy, noonu la ñuy wëyal. Dana nu dem ba 11 waxtu, diirub waxtu dana nu ci gaaral li nu indi. Mën naa nekk ay laaj, mën naa nekk it ab tomb xam-xam bu nuy waxtaane. Léegi-léegi it danañu indi laaj, comme tey indi nañu fi benn laaj bu am solo. Bu nu ci jógee danañu dem ci sunu waxtaan wi nga xam ne jamono yi yëpp ñu koy ubbi, waaye bu ci nekk bu ñëwee day am gàllankoor ba duñ ca sori, muy li yi nga xam ne mooy dimbale ab yarkat ci mission bi nga xam ne moom la ko sunu borom confié, moom la ko Yàlla dénk. Laaj bi nu indi nag tey, incha Allah bu nu demee ba 11 heures jot danañ leen ubbil antenne bi, ngeen am jàppandalu mën a dugg woote, ñu leen di dégg ci direct bi. Bu ko defee boobaa, bu fekkee ab laaj lañ indi boo xam ne am nañ ca loon mën a wax ci teew mi teew, ñu def noona. Bu fekkee laaj bi doon na laaj boo xam ne jàpp nañ ne faaw nu delloo ko daara ji ba ñëwaat, noonu lañ koy doxale incha Allah. Waaye tey dafa am ku nu laaj biig rek, mbokk moo xam ne bu yàggut la fi jóge dem Italie, waaye dafa yegg tàmbali liggéey boole ko inscrire benn barab dafa jël ay cours, maanaam dafa boole liggéey ak jàng. Mu ne nag daa am jafe-jafe bu doy waar boo xam ne jaaxal na ko. Jafe-jafe bi mooy nee na tusbaar da koy fekk ca liggéey ba, te nee na ñooña waxtu moom duñ ci maslaa, duñ la may mukk nga bàyyi liggéey bi di julli, doonte 5 minute lay doon, ndax bari na fa ñu ko fa jéem, waaye nanguluñ leen ko. Dañ leen di jàpp ne rek dañuy tappale wala ñuy def seen waaw. Xam nga lu bari ci ñun dañoo tamal tubaab yi ay pexe ba daanaka jàpp nañ ne ku ñuul koo gis ay pexe rek lay dunde. Nee na tusbaar ji da koy fekk fi muy liggéeyee ba du ko mën a julli ci njëlbéenu waxtu yi, waaye timisit da koy fekk fa muy jànge. Nga xam ne bu continuer ci nii moom, feek ma nga fa du ma sa julli tusbaar ci waxtoom, du ma sa julli timis ci waxtoom. Muy laaj nag loolu lan moo ci pexe. Dem na ba ne ma sax ndax damay bàyyi liggéey bi wuti beneen wala nu may def.
Loolu mooy laaj bi. Laaj bi, masha Allahu, sharia wutal na ko tontu bu yàgg. Am na ci sharia, ci tem ba ñuy jàngale julli ak ya ci aju, am na ci lu ñuy wax baabul xasri wal jam'i, al xasru wal jamu. Xasru mooy wàññi julli yi mat ñeent def ko ñaar. Jamu mooy nga boole ñaari julli yu seen waxtu duggante, comme tusbaar ak tàkkusaan seeni waxtu dafa duggante. Waxtu wu duggante mooy waxtu wu njëkk wi bu muxtaar ma jeexee ba daruuri ba dugg, bu daruuri bi jeexee ci saasi muxtaaram bi ci topp day dugg. Loolu mooy duggante, nga xam ne bii day jeex rek bii ñëw. Ni tusbaar ak tàkkusaan def, timis ak gee def ko. Kon manes loolu moo tax boroom xam-xam yi maye nañ, gis na ne sharia maye na ñu boole tusbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee, bu ci nekk mën nañ koo boole. Boole am na ñaari xeeti boole. Am na jamu taqdim ak jamu taaxiir. Am na boole jiital. Boole jiital mooy ñaari waxtu yu bokk waxtu nga julli leen ca waxtu te waxtu julli gu njëkk ga. Ci misaal, kii dem na ba waxtu tusbaar dugg na, waaye gis na ne ci waxtu tusbaar wi dana ci dugg avion wala bato, wala mu dugg ko ci yitte yoo xam ne du ko mën a bàyyi. Lu mel ni ci lay dugg ci saalu opération bi, te buñ ko opéré faaw dana toog ay waxtu doog a mën a julli, doog a mën a ànd ak sagoom. Kon kooku bu fekkee am nga rek yitte ju la ju tax ba gàllankoor boo xam ne dana la tey julli waxtu wii ñëw, te waxtu wii nga nekk duggante naag woowa, may nañ la nga boole ko boole jiital julli ñaar yépp ci waxtu wu njëkk wi, maanaam néeg ba muxtaaram, néeg ba tusbaar waxtu wi sori, maanaam nga dem ba nga xam ne yaa ngi bëgg a dugg ci ngànt li ngay am, nga julli tusbaar foofa daal di cay teg tàkkusaan. Loolu mayees na ko ci waxtu tusbaar bi. Waaye mayees na bu fekkente ne waxtu yooyu dana la fekk ci xat-xat ba doo mën a julli, may nañ la nga bàyyi tusbaar ba mu jeex ba tàkkusaan dugg, nga boole tusbaar ak tàkkusaan, muy maanaam ci waxtu tàkkusaan. Boo leen boolee ci waxtu tusbaar, loolu la ñuy wax jamu taqdim, boole jiital. Waaye boo leen boolee julli ci waxtu tàkkusaan, moom la ñuy wax jamu taaxiir. Manees na ko tusbaar ak tàkkusaan, waaye manees na ko timis ak gee. Kon sëñ boobu da ngay daal gis ne kon loolu mu def ngànt du ngànt, xaj na ak peegam moo yëggul foofu, waaye sharia maye na lool. Gannaaw moom waxtu tusbaar moo koy fekk ci liggéey bi, waaye tàkkusaan dana fekk mu génn, mën naa bàyyi ba tàkkusaan mu fay tusbaar tekki tàkkusaan ci saase. Loolu mayees na ko. Naka noonu bu fekkente ne waxtu timis mooy fekk mu ne ci cour bi, waaye buñ demee ba timis sori balaa moxtaar gee jeex dana fekk mu génn, kon dara lu garaab amut foofu. Day nekk ba génn rek julli timis ba noppi tekki gee. Te maanaam loolu lu mën a nekk la, lu ñu maye la. Maa ngi ci sama loxo, macha Allah, sama téere boobu ma fonk lool, muy Siraaju Saalik sharhu ashalil masalik. Téere la boo xam ne ci ngirum imam Malik lañ ko taalif. Te it macha Allah muy téere bu yàgg, muy téere bu am cosaan, muy téere bu ñu sonne, muy téere bu ñu sonne. Ndax téere la boo xam ne ka ko njëkk a bind wesar la ko defoon, waaye dem nañ ba gis ne moom da leer na leeraay goo xam ne buñ ko mënoon a wooy ndax mu gën a yomba mokkal dana am solo. Yàlla dogal na booba ka ko bindoon jóge ne fu, waaye doomi boppam moom moo ko woy, doomi boppam moom moo ko woy. Gannaaw bi nag am na ay suruux yu bari ci téere boobu. Boroom xam-xam yi la ñee gisoon ba ne ku ko woyoon mu gën a yomb mokkal, ñoom itam gis nañ ne ni mu leerale masala yi bariwut téere bu ko leerale noonu.
Ñu bari dañ koy jàpp téere bu ndaw, waaye déedéet, du téere bu ndaw, téere bu mag la. Waaw, ndax moom mi ngi tuddoon Ashalul Masalik, Ashalul Masalik. Waaye gannaaw bi Bulxatu Saalik am na fi, Dalilu Saalik am na fi, Siraaju Saalik am na fi, Misbaaxu Saalik am na fi, ak Miftaaxu Saalik. Yooyu yëpp ay suru la, yooyu yëpp ay suru, yooyu yëpp ay suru. Maanaam sarxub téere mooy lu ñu woy ba pare nga ñëw fecc ko, faram fàcce ko, leeral ko. Kon téere bi bari na ci boroomi xam-xam yoo xam ne gis nañ ne xam-xam bi ku ko gënoon fecc dana am solo. Boo demee ba ca format yu bari, ñaari xaaj lañ koy def. Léeg-léeg ñu tàqale ko, léeg-léeg ñu tàqale ko, def ko benn mujallat, waaye def ko ñaari xaaj. Man bi ma yor noonu la mel. Boo demee ba ca xaaj bu njëkk ba, page 156, 156, foofu la baabul xasri wal jamaa nekk. Baabul xasri wal jamaa, buntu bi nga xam ne mooy jàngale boo gàtt wàññi julli ak boole julli. Tey nag laaj bi ci wàññi la jëm. Def na fa 10 way, 10 way ak juróom benn wala juróom ñaar. Waaw, du sori loolu. Benn, fukk ak ñeent, 10 way ak juróom benn, voilà, 10 way ak juróom benn. Nee na masaafatul xasri min al amyaali 50 illa snayni bi tawaali. Loolu ma nga ca wàññi ga, ndax moom la jiital. Walaw bi baxrin dafatan dhahaba fi safarin ubiha aw iyaaba, xasru rubaaci fiihi aw minhu yusan bi niyati alxasri ida jaaza sakan, waqtaahu bi niyati aw ida wasal watanahu aw sawjatan biha daxal, aw bilmuqiimi tamma aw iqaamati arbaatin aw ilmiha fi laada. Ma ngay wax lay waral ñu wàññi julli ak charte ya, kañ lañ ko war a tàmbali, nuñ ko war a defee ak kañ lañ ko war a bàyyi. Wa arxasu bil barri id tasula bi manhalin waxat nawat nusula inda xurubi shamsi aw min baadi taqdimahu zuhrayni inda al jiddi. Foofu nag la ñëwee ci, foofu la ñëwee ci jiital julli. Maanaam bu nee zuhrayni, tusbaar ak dana ñaari zuhru yi, waaye zuhru ak asr la ci jublu, maanaam tusbaar ak tàkkusaan, mu tudde ko ñaari tusbaar yi, ndax yépp ci digg bëccëg lañ koy julli. Digg bëccëg doonte tàkkusaan dana xaw a cate, waaye waxtu yi liñ duggante moo tax mu boole leen benn waxtu, zuhrayni. Waaw, ndax tusbaar bu muxtaar mi jeexee, daruri yi mooy dugg, bu daruri ba jeexee ca saa si muxtaaram tàkkusaan day dugg, amul dara lu leen taqale. Loolu moo tax ñu sañ koo boole, sañ leen a boole it benn waxtu, tudde leen zuhrayni. Ndax bu muxtaaram tusbaar duggee rek dañuy daal di jàpp ne julli dugg na goo xam ne ga ca topp ñoom ñaar ñoo taqaloo, moo tax ñu am sañ-sañu tudde ko noonu. Maa ngay wéy xabla firaarin axiril asra faqat wa baadahu xayyirhu fiha la shatat. Li jëm ci laaj bi nag dugg na ci, waaye pour tënk rek, pour tënk, tisbaar ak tàkkusaan, timis ak gee, ñaar yooyu yu ci nekk mënees na koo boole. Dama ko waxoon boole jiital muy julli ko ca waxtu wu njëkk wa, wala boole geexe julli ko ca waxtu wu mujj wa. Leeraloon naa ko ba mu leer naa ñu, mënuma cee waxaat lu gën a leer li ma ci waxoon. Neewoon naa tusbaar ma nga tàmbalee ci jàng ba ku jant ba, day dem ba kër gi mat xaama taxawaayu nit, muxtaaram jeex, daruri yom dugg, daruri yom bu demee ba muxtaarum tàkkusaan dugg, daruri yu tusbaar day ànd ak muxtaaram tàkkusaan dem. Bu muxtaaram tàkkusaan jeexee, daruri yom dugg ba fa indas firaari samsi. Buñ demee ba jant bi wàcc ba nga xam ne jant bi mën ngaa jàkkaarloog moom xool ko te say gët du jooy, indas firaari samsi, foofu la ñaari waxtu yépp yam. Ma nga tàmbalee ca jàngar beku ba indas firaari samsi dem ba jant ba gel.
Ñaari waxtu yooyu lépp moo tax ñu tudde ko zuhrayni, moo tax it ñu sañ leen a boole. Waaw, bu la neexee, bu fekkee waxtu tàkkusaan da lay fekk ci yitte yoo xam doo mën a julli, yitte yu sariya nangu, yitte yu sariya nangu, loolu lu mat a leeral la. Waxuñu la rek yitte ju mën a doon, déedéet, na fekk muy xat-xat yoo xam ne wopp wala doo mën a julli, doo mën a julli daal, en tout cas lu mën a xew julli moom waxtu tàkkusaan doo ko mën. Boobaa da nga mën a nekk ba muxtaarum tusbaar sori, mu dem ba cate, boo ko jullee ba noppi nga tekki tàkkusaan, doog a dugg nag ci xat-xat yooyu nga xam ne doo ca mën a julli. Bu fekkee it gis nga ne ci muxtaar mi nga war a tàmbali xat-xat yooyu, waaye dana dem ba tàkkusaan dugg ba muxtaar ma xaw a sori, waaye du jeex, bu boobaa da nga mën a bàyyi tusbaar ndax xat-xat yooyu, dugg ci waxtu tàkkusaan yi ba waxtu wa sori ba nga féex ba ngàntali maanaam tàggoog yow, nga doog a julli tusbaar tekk tàkkusaan. Maanaam nga xam ne ci daruuri yu tàkkusaan nga ko julli wala ci njeexul muxtaarum tàkkusaan, fekk tusbaar ja mënoo ci woon a julli. Téere yi dañ cey joxe ay misaal lu mel ni koo xam ne dafa yore feebar boo xam ne day faral di amee crise, te crise bi ñaare waxtu diggu njolloor la koy dikkal, bu jant bi demee ba ci digg jant bi, waxtu woowu daal faaw dana ci am crise boo xam ne dootul xàmmee dara ak dara. Kooka mënta julli tisbaar, waaye crise bi dana nekk lu bon bon 2 waxtu wala waxtu ak genn wàll, dana fekk muxtaaram tisbaar ak daruuri yoom jeex. Kooka tisbaar jooju ko fekk ci condition yooyu teguñu ko ci dara, na bàyyi rek ba crise boobu muy nekk jeex, mu daal di jóg waaj fay. Du fay sax ndax waxtu wi jeexagul, ndax ñaari julli ñoo bokk waxtu. Bu ñuy wax fay day fekk waxtu ak jeex tàkk, waxtu julli woowu ngay julli bu jeexee tàkk la ñuy wax fay, waaye fekk jeexut adaa u lay tudd, jooxe. Bu jeexee nag ba waxtu wa jeex nag, boobaa lañ naan nga fay. Kon kii fayut wenn waxtu. Waaw, tisbaar ji fekkoon na ko mu feebar, mënta jóg, xàmmeewul dara, dem na ba muxtaaram tisbaar jeex, daruuri yom dugg ànd ak muxtaaram tàkkusaan. Bu boobaa nag dana mën a julli, la ko jàppoon dana ko bàyyi. Kon kooko day julli, day boole ñaari waxtu yi ci waxtu ñaareelu julli gi. Loolu mooy booleeg yeexe ca mujjug waxtu ñaareel la. Booleeg jiite mooy mu julli ko ca njolloor gi, julli tisbaar teg ci tàkkusaan, ndax am na lu muy xaar loo xam ne bu agsee dootu mën a julli, te bala moo koo bàyyi dana fekk waxtu tàkkusaan jeex. Naka noonu ci timis, comme sëñ bi gannaaw moom day liggéey, defe naa ne dem na ba ne sax 7 heures la ñuy tàmbali, waaye danañ liggéey 7 waxtu. 7 waxtu nag dana fekk bëccëg bi xaw a sore, nga xam ne xel xalaatut fa ñuy liggéey mënuñ faa julli, mënuñ faa julli, loolu mënta nekk. Nee na fa ñuy liggéey kenn xalaatu faa julli, xanaa kay nga ñaan ñu may la nga dem sumi say yére waaj julli daal di solaat ñëw dugg, te loolu day jël waxtu woo xam ne ñoom duñ ko nangu. Kooku bum ko def benn problème, nay bàyyi ba génn. Waaye bu génnee nag, bu nga liggéey bi jeexee nag, na jàpp ne ngant la ko jàppoon, ngant lañ ko mayoon jeex na. Waaw, bu mu ne naa dem ba fe wala naa def lii doog a julli, na daal di seet fu mu gën a jege fu mu mën a jullee rek mu jullee fa. Waaw, ndax ngant la amoon moo tax ñu may ko mu bàyyi waxtu wu njëkk bi mu dem ba cate wala mu jeex ba waxtu wu ñaareel wi dugg. Noonu loolu ñu ko may ci tisbaar ak tàkkusaan, loolu rekk lañ ko may ci timis ak gee. Timis day fekk mu dugg ci classe bi ñuy jàng, waaye cours bi dana dem ba timis jeex ba gee dugg lu bari, waaye nee na mu gee maxtaar ma du jeex. Kooku ba tey noonu lay def. Waaw, noonu lay def. Timis jooju da koy yeexe, da koy yeexe. Mook nga julli timis comme ni ñuy def ci jamonoy nawet, bu fekkee xiin yu metti na, léeg-léeg da ngay gis buñ jullee timis, buñ sëlmalee rek daal di noddaat, daal di ciy teg gee. Bu fekkente ne xiin na xiin woo xam ne te ñaare fii ñu nekk taw bi bu tàmbalee day yàgg, wala même bu tawut fii amul courant te yoon yi dafa doy waar, te am na ay ndegment yuy génn guddi di dox, ay ñoom jaan ak yooyu, wala yoon wu nekk yoon wu jafee doxe, bari ban wala ay ñax ak yu kenn xamut, Te nga xam ne dox fa guddi mën naa am ab fitna ci ki koy def. Kooka ñooñu ñi nekk foofu may nañ leen bu ñu jullee timis ñu daal di noddal gee, daal di julli gee, doog a dem, daal di gaaw génn nag. Safaak witar ñu bàyyi ko ba dem kër ga. Loolu sharia maye na ko. Kon sëñ boobu laaj bi mu laaj, diine lislaam bàyyi na ko xel, bàyyi na ko xel. Fuqaha yi loolu sax du ma wax fuqaha yi, ndax jullit yii moom mi ngi ci Alxuraan, jullit boole, jullit boole mi ngi ci Alxuraan. Sunu borom jàngal nañu ko. Bu fekkente ne soldaar yi nekk nañ ci front ba di tampaloo ak nooni diine yi, nooni lislaam yi, may nañ leen, am na nu ñuy def ba nga xam ne julli gi mat ñeent, danañ ko wàññi, danañ ko wàññi. Waaye am na nu ñuy def ba julli gi buñ gisee ne julli gee danañu fekk ci yit ay ci xat-xat ba duñ ko man nañ koo boole gii, waaye na fekk muy tisbaar ak tàkkusaan wala muy timis ak gee. Maanaam julli suba bokku ci, mënees su ko boole genn julli, ndax bokkut ak genn julli, jokkaloowut ak genn julli waxtu. Suba buy jot dana fekk muxtaarum gee, daruri gee jeex na bu yàgg, mënees su koo boole kon ak gee, waaye tisbaar waxe noppi. Waaw, kon julli yiñ mën a boole, boole jiital wala boole yeexe, mooy julli tisbaar ak tàkkusaan wala julli timis ak gee. Loolu laaj bi léegi-léegi mbokki tukkat yi di ko laaj, waaye lu mu ci mën di doon rek, macha allah, ku yittewoo julli moo koy def. Ndax am na ñoo xam ne ki nga xam ne bu liggéeyu deful dara sax julli jërilu ko bàyyi yitteem, kooka du laaj lii. Te jullit bi bala moo nuru la muy wuyoo daa war a fonk julli, ndax tuddewuñ ko woorkat, tuddewuñ ko alhaaji, tuddewuñ ko leen, julliit lañ ko tudde, julliit la ñuy wax, julliit. Kon am na lu ko boole ak julli, am na lu ko boole ak julli. Te julli it mbiram noonu la demee. Fi mu ne nii ñi ngi ci weeram, weeru rajab. Macha allah, damay faral di wax ne lislaam manes nay waxtaane lépp ci jamono yépp, ci weer yépp ci jamono, waaye julli moom comme que day lu yaatu, day lu bari lu ci aju. Waxkat yi mënoon nañ rek jël rajab bépp jox ko ak Shaabaan, ndeyu koor ak baraxlu, parce que ci weer wii ci lañ jote woon julli ci guddig 27 gi ak juróom-ñaar, waaye ca weer wii di ñëw muy baraxlu ca fukkeel ba ak juróom ca lañ soppi woon xibla bi, jëlee ko baytul maqdis yóbbu ko ca Kaaba ak Yàlla gi. Kon ña diggante julli ak xibla am na lu bari lu fi dox, am na luñ bokk. Waaw, julli it gis nga ni mu bare yu ci aju. Ku wax julli wax laab, ku wax laab wax ndox mu mën a laab. Kon gannaaw julli faw nga laab, te laab it benn nga defe ko ci ndox wala ci suuf, lu mu ci mën de doon njàngat lu bari la laaj. Gis nga xeeti ndox yi, boroom xam-xam yi jàngal nañ lu ci lu baree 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 bare. Xibla it gis nga niñ koy lijjantee, li ya ca aju ci xam-xam ak xereñ ga ak takk yañ ca def, yooyu yëpp mbir la yoo xam ne lu mat a sonne la. Waaw, lu mat a sonne la. Kon weer wii nu nekk nii muy rajab, ak weer wi ci topp muy nisfu Sha'ban, muy Sha'ban, rawatina ca fukkeelu bis ba ak juróom, maanaam ca xaaj bu njëkk ba. Kon yooyu weer julli moo ko moom, julli moo ko moom. Waaw, kon nag buñ ci jotee laaj bu amee nii solo, waxtaan nañ ba tàyyi ci waxtuy julli yi ba tàyyi, waaye loolu rek moom lañ ci mën a wax tey. Incha allah du ñàkk ñu mas cee ñëwaat ngir yeneen laaj ci mbiri julli. Waaye lu jëm ci laaj yi, toujours waa daara ji dañ ma koy fàttali numéro bi ñuy joxe, ñu mën cee jote, ñu mën cee dugal laaj yi, dama koy fàttee joxe. 77 878 00 51, boobu mooy numéro bi nga xam ne moom la ñuy dugal. Ku am laaj boo bëgg ñu waxtaan ci boobu, foofu nga koy dugal, 77 879 00 51. Kon mbokk moomu, macha allahu, foofu rek laa koy yemal, laa yemale tontom. Waaw, donte maa nga doon wax ca, maa nga doon jàng waye ci buntu booba: wa min saxiixin aw maridin yurtada wa fil isha ayni fa fassil ma mada.
Xurubuha mithlu zawali wa shafaq, mithlu sfiraarin wal xurubu kal falaq, wa arxasu fi ljamci laylat al matar bihi ka tiinin maa dalaamin mu'takar. Man wax léegi taw bu bari wala yoon wu jafe wala ak lëndëm gu tar. Axir xalilan maghriban ba'da nida wa salliha walil ishaai jaddida aadaanaha summa tusalli bin nasaq wa dahab wa axir witraha ba'da shafaq. Foofu kon loolu ma doon liir moom rek laa leeral nii ci ak tënk. Waaw, ku ci bëgg a gën a guddal man ngaa dem ci téere boobu ma doon tudd léegi, masha allahu, saraana ca, wax na ca wax ju bare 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 te am solo. Lépp lu jëm ci yooyu rek boo demee ci Siraaju Saalik sarhu asalil masalik da nga fa fekk ay jotal, ay leeral yu ama am solo. Téere bi képp kuy wax ci diine lislaam, kuy jàngale sharia, war nga koo yor, ndax téere yu yàgg yi da cee bari yoo xam ne dañuy xaabaabal wala ñuy wax loo xam ne suñ jamono ji day jafee dégg. Téere yu baax yoo xam ne dañ koy jàng ba léegi ñu ngi koy jàng, waaye da ngay gis ne rek sunu borom xam-xam yu mujj yi ñi ngi bind ay téere yoo xam ne moo gën maanaama, moo gën a jege, moo gën a yomb a jot. Loolu jàngkat yi xam nañ ko. Waaw, suñu téere yu yàgg yee nag dañuy jël xam-xam bu baree bari def ko ci daanaka ñetti baat ak ñeent, nga xam ne da nga koy fecc ay tomb yu kenn xamul. Loolu nag baax na, waaye am na ci yoo xam ne daa mel ni jamono da koo xaw a weesu. Jamono da koo xaw a weesu. Bu ko defee maa ngi doon junj ci sun jataay yu mujj yi nga xam ne boroom xam-xam yi laabiire nañ ko, wala ñu def koy laabiire ci seen biir, laabiirante ay qualité yoo xam ne ku mu nekkut ci yow échec, maanaam ñàkk am pajog aajo ci mbir dana mën a gaar ci yow. Waaye bu fekkente ne nekk na ci yow, macha allahu, da nga am matukaay yoo xam ne réussir ci lu mën a doon dana la yomb. Bépp xam-xam booy sàkku war na laa jaral, war na laa jaral lu mu laaj war nga ko caa nangoo def. Loolu war na laa jaral moom, daanaka lépp a ngi ci. Bu la jaralee ba nga xam ne lu mu laaj da nga ko cay def, kooko farlu day daal di dugg, dogu day dugg, dajale sa pastéef yépp def ko ci mbir day daal di dugg. Boo ca boolee ak teggiinu nag, teggiinu ci ka nga ko séqal, ka lay jàngal, waa ak teggiinu ci xam-xam bi ci boppam, bu boobaa day daal di yomb, la ci jafe woon day daal di yomb. Sunu jotaay bi mujj maa nga ca njëkkoon a jukki, defe naa ñeenti mbir la yoo xam ne jotoon naa ko jukki, wax ne noonu la ko boroom xam-xam yi leerale. Waaye ba ca njëkk mooy xër, maanaam dogu. Nit ki bu xëree ci mbir day dogu, day pare pour lépp lu mu laaj mu joxe ko. Andi ba naa fi way yoo xam ne imaam Shafii moom moo ko ay laabiire yu mu defoon jëmee ko ci kuy sàkku xam-xam ak lu xam-xam xam-xame. Nee woon na: axi axi, lan tanaala al ilma illa bi sittatin, sa umbiika an tafsiliha bi bayaani, dhakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu samaani. Imaam Shafii mi ngeen di dégg, ki maanaam ku yàgg kooku nga xam ne bari na ci borom ngir yi ñoo xam ne ay dongaam lañu woon, ay taalib lañu woon, jàngal na leen. Nee na doo am mukk pajog aajo la nga bëgg ci xam-xam ba ngay sàkku ndara ci juróom benn mbir. Maa ngi la koy wax nag tey ci ak leeral. Nee na xel Yàllaa ko joxe, waaye danañ ko yokk, danañ ko yokk. Nit ki dana def lu yokk xelam, dana defet luy wàññi xelam. Kon xel ak xër, xër mooy dogu ak farlu ak it ñàkk a gàttañlu.
Yooyu boo koy seet daanaka dafa mel ni bu ci ne mooy moroom ja. Buñ nee nit daa xër, mën nañu nit moom de ku dogu la ci mbir, bu lu mu dugg rek de ñu xam ko ca. Waaye ñàkk gàttañ lu mooy koo xam ne lépp lu li mu dugg, lépp lu mu laaj da ko cay joxe. Kon xirsoog ijtihaad ak bulxa, yooyu yëpp daa mel ni surewuñu, dañoo duggante. Waaye moo di dogu, mooy xër, mooy am pastéef, taxaw temm ci lii ngay wut, lu mu laaj nga joxe ko. Waaye mu boole ci nag nga ànd ak sëriñ boo xam ne la ngay xam lu mën na ko. Ba ci métier yi, lépp loo bëgg a jàng, loo ko bëgg-bëgg, loo dogo dogo ci xam ko, loo pare pare pour sacrifier lum laaj, boo dajewut ak ku ko man, ka nga dajal bu dul maître bu xarala, gàllankoor daal dugg. Moo tax mu boole ci wa suxbatu ustaazin, ka lay jàngal, maître ba, na man, na am xam-xam booba, na ca xereñ, tey na laabiir, na la ko yéene. Waaye ba mu ca mujj mooy wa tuulu zamanin. Tuulu zamanin mooy bañ a yàkkamti, bañ a yàkkamti. Lu mu laaj, lu mu yàgg-yàgg, lu mu metti metti, na la jaral. Kon boo seetee yii, lépp lu nit di wut, lépp lu nit di wut, nay xam-xam, xam-xamu téere, nay xam-xamu métier, nay sax alal, lu mën a doon, am na yoon woo xam ne boo ca jaarut, am na yoo xam ne boo ko matalut, am na yoo xam ne boo ko sàgganee, loo ca yàgg-yàgg du tax sa aajo fajo, doo ca raw kenn. Kon yooyu, macha allahu, lu am solo la. Boobu li ma waxoon ci xel, li ma waxoon léegi, waxoon naa zaka un, zaka un la njëkk a tudd. Ne woon naa xel Yàllaa koy joxe, waaye danañ ko développé. Boroom xam-xam yi ñi nga xam ne seenu yëngutu gën naa jëm ci yooyu, nee nañ xel buñ ko xaajoon ñeenti xaaj, benn ba la nit ki judduwaale, benn ba, benn ba kepp. Ñett yi ci des lu ñuy fàggu la. Kon ñenn mën nañoo bokk benn néeg, bokk menn soow mu ñu nàmp, bokk benn deret buñ juddoo, nga xam ne kon amul lenn lu kenn war a rawe sa moroom ci ñoom, ndax ñoo bokk fu ñuy jële seen lépp, ñoo bokki ndey, bokk benn baay. Waaye dem nañ ba am ci ñoom koo xam ne xelam yokku naa yokkoo yokk ba mujj nekk génie, maanaam koo xam ne xel ma daa rëy rëy ba wër ko, waaye ña ca des seenum xel soriwut. Kon kii nga xam ne xelam yokku na, dafa nangoo def luy développer xelam, luy yokk xelam. Waaye ñee nga xam ne ñoom seen xel dafa gàtt nam na noonu ba léegi, ñoom benn kaar bi rek lañ yor, wala la ci yokk bariwul. Bu fekkee ne la ñeenti xaaj yi, ñett yi la ñuy judduwaale, bu fekkee benn xaaj nga ci yokk yow ba léegi, kon ñaari kaar nga yor. Ka yokk ñett, trois quarts la yor. Am na nag koo xam ne yokk na yeneen trois quarts ak quart bi mu juddu woon. Kooku mooy génie bi, ki nga xam ne ak njuuma la, lépp lu ngeen dugg rek mu jommal la ci. Kon ñooñu nag dañoo wax ne yi nga xam ne mooy yokk xelum nit, yi koy développé, yi koy tax a màgg, tàmbalee na ca bu xale ba tàmbalee fo, fa ngay jaar ak moom. Bu xale ba tàmbalee fo, fa ngay jaar ak moom. Loolu moo tax ñun du suñ aada, waaye ñi nga xam ne ñoom wet yooyu sori nañ ci ay xalaat yu bare bari, ñoom dañuy bëgg, dañoo jàpp ne ni lekk ak naan amee solo ci xale bi, noonu la ay fowukaay yiñ koy jëndal amee solo ci moom. Ndax lekk gi ak naan gi yaram bi lay développé, waaye po mi muy def, xeetu po mi, yaram xel mi lay développé. Xanaa kon nga gis ne kon foo jëndal xale ba ay fowukaay, waaye fowukaay ya nga tànn ko muy fowukaay yoo xam ne dana tax mu toujours, maanaam muy ne ci biir fowukaay yi di xalaat. Mi ngi xalaat, bu dee xalaat rek xel maa ngay yokk, ma ngay màgg. Bokkut ak ki nga xam ne moom duñ ko wut, du am fowukaay, day toog ni nëmm rek di xoole, waaw, wala mu topp moroomi goneem, lu ñu def mu def ko. Loolu xel ñun wet googu taxagul ñu toppatoo ko dëgg-dëgg, waaye lu mat a sonne la, lu mat a sonne la. Fi mu ne nit ñuy def, nga xam ne ku ne da ngay seet mécc mu la neex wala mécc mu la yomb. Ñooñu may wax, ñoom xale bu nekk buñ ko wutalee fowukaay muy fo, Ci la ñuy jàngale xale bi man métier moom la war a mën a, maanaam moom la war a mën a sori. Waaw, dañuy daal buñ am na jamono joo xam buñ ko wutalee ay fowukaay te di ko fuglu, ci la ñuy xam jëmmi xale bi, personnalité am, yan métier moom lañ ko war a mën a jàngal, ndax dana ko neex tey réussir ci dana ko yomb. Loolu ñun raw nañ ñu ci, ndax sunu daanaka ñun léegi sax mi ngi tane, waaye bu njëkk daanaka ku ci ne la sa baay doon ngay doon. Ki nga xam ne ci atelier tëgg bi la yaroo, baayam di tëgg, bu xëyee ubbi atelier bi, foofa lay ñëw di fo, ya fa am rek lay gis, noonu lay màggee. Bu tolloo ci yónni ñu di ko yónni, bu tolloo ci def dara ñu di ko def, loola man day dem ba doonu tëgg te du ko yëg. Waaw, menuisier bi it ay doomam dañuy dem ba nekk menuisier te duñ ko yëg. Maçon bi noonu, maçon bi day xëy di ànd ak baayam, bu demee di fo ba mujj mu tàmbali man dara, ñu koy def loola man bay yokk, day dem ba doonu maçon te du ko yëg. Ñun loolu mooy suñu aada. Ñaare famille boo fi gis, famille yi fi bokk métier bu njëkk, famille boo fi gis menn métier la ñuy yore. Waaw, ki nga xam ne daa fekk baayam yor daara, ci day ne ci alluwa yi di fo, loolu lay def ba jàng jot mu jàng, lool rek lay xam, du am sax, day mel ni sax yeneen bunt yi dañuy tëju ci moom. Loolu nag ñëpp mënuñoo bokk defandoo leen. Waaw, kon li ma waxoon ci xel, Imaam Shafii ba muy lim yi nit ki mënta ñàkk pour réussir ci àdduna, zakaun la ci njëkke, zakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulghatun wa soxbatu ustaazin wa tuulu samaan, muy juróom-benn yëf yi. Zaka ba nga xam ne moom la njëkkee nag moo laa jàngat bu yaatoo yaatu. Moom doonut looy dem jënd ca marché ba, doonut ay xeeti lekk yooy jox sa doom pour xelam kii, xaj na peut-être mën naa am, waaye loolu lañ ca mën a wax bariwut. Waaw, waaye li wóor te wóor daal mooy fo yi suñ xale yi def, fexe ba tànnal ko pomi, wutal ko ay fowukaay, dana développer xel. Te nee nañ benn kaar bi la nit ki judduwaale, waaye ñett yi ci des yëpp dañ koy fàggu. Dañ koy fàggu mooy dañuy suuxat, dañ koy suuxat ci xale bi muy màggaale. Waaw, muy màggaale. Kon loolu xel nag mbokk yi, ku ne xam na ne du lu ndaw, ndax mooy nit, mooy nit. Alxuraan mii nga xam ne leetar la bu nu jógee ci Yàlla di wax ak nun, wax na ba tàyyi ne waxuma ak kudul borom xel yi, li sawil absaari, li sawil uquli, li ulil albaabi. Ñaata yoon la Alxuraan wax ne borom xel yi laay waxal? Ñi jaamu Yàlla yii dañ koo teggil koo xam ne dafa tàggoo kom xelam. Nit ki boo xasee tàggoo kom xelam, dara séentootuñ ko ci ñoom, sëntatuñ ko dara. Loolu moo tax borom xam-xam ba ne wa afdalu xismillahi lil mar'i aqluhu, fa laysa min al ashyaai shay'un yuqaaribu. Isaa akmala arrahmanu lil mar'i aqlahu faqad kamulat axlaaquhu wa maaribu. Kon li gën ci li Yàlla jox nit mooy xel. Afdalu ma xalaqa Allahu al aqla, fa inna bihi al axd wa bihi al ata. Ci la ñuy defe, ci la ñuy dindee, ci la ñuy togg nit ki ay jëf di ko xaar. Bu ko defee nañ ko santaane ñu bindal ko tuyaabo, bu ko bañee def ñu bindal ko bàkkaar. Xel rek, xel daal kon ci la borom xel daal kon lañ togg jëf. Ku amul xel kenn santu la dara, dara warul la, kenn séentuwul ci yow lenn. Kon moo tax waykat bi ñëw waxe ko noonu, li gën ci li Yàlla jox nit mooy xelam, amul lenn lu ko jege ci njariñ. Kon Yàlla bu matalee nit ki am xelam, daanaka jox na ko lépp loo xam ne mën na koo xëcc jëme ko ci lu baax. Wa afdalu xismillahi lil mar'i aqluhu, fa laysa min al ashyaai shay'un yuqaaribu. Ida akmala arrahmanu lil mar'i aqlahu faqad kamulat axlaaquhu wa maaribu. Boo demee ci ulamaul usul, Ci ñu war a sàmmal nit ki ba dara bañ caa sikk, xel ci la bokk. Maanaam ad daruriyaat al xamsa, ad daruriyaat al xamsa yi nga xam ne dañ ko war a sàmm, dañ ko war a wott, dañ ko war a préserver, kenn wuru caa def lenn lu koy yàq. Yooyu juróom la. Bakkan ca la bokk, loolu moo tax ñuy tere rey. Diina ca la bokk, moo tax ñuy tere message yu lëndëm yuy tax a weddi Yàlla. Xel ca la bokk, waaye alal ca la bokk, ndax moo indi jàmm. Moo tax ñu dem ba koy sàcc, bu ñu la jàppee, bu fekkee dem nañ ma gis ne la nga sàcc loru taxut, dañoo war a dagg sa loxo ba ngay jële ba dootoo ko def. Waaye ngirt ca la bokk, ngirt, ndax dañoo bëgg ku ne ñu xam koy baayam. Kon ak daruriyaatul xamsa, xel ca la bokk, yi ñu war a sàmmal nit ki. Nga xam ne boo dee buñ kuñ seel na day yàq xeli gone yi, kooko dañ ko dafa def maanaam crime bu rëy rëy la def ci sariya. Koo xam ne day wër di yàq xeli nit ñi, di leen jox xalaati wedd Yàlla, xalaati kéefër, kooka bàkkaar bu gën a rëy la def. Dañ ko war a jël, yedd ko, tere ko ko. Bu fekkente ne bana ko fële xam na sukkur, bu ko bawut danañ dem ba war a dagg baatam, jële ko ci, ndax day yàq société bi. Kon xifsu nafsi, xifsu diini, xifsul aqli, xifsul maali wa xifsu nasli, yépp boo ko seetee, xam nga ki am kii dund te amul xel, lan la jëriñ société bi? Dara. Ah, ki nga xam ne mi ngi dund am xel ba noppi amul diine, di dunde ba kanam, kooku ba tey lu muy jëriñ société bi? Ki nga xam ne am na alal waaye defaru ci, da ciy yàq, wala ki nga xam ne mën naa am doom waaye fu ko neex amee ko fa, du takk kenn, day am di dem rek. Ñii ku ci nekk crime la def, ku ci nekk day yàq société bi. Te defar société bi moo tax Yàlla yónnee ñu ay ndaw, moo tax mu yónnee ñu ay leetar. Kon yii dañ ko war a sàmm. Yi ñu war a sàmm juróom la, xel ci la bokk, xel ci la bokk. Comme ñi nga xam ne dañuy yàq xel, ah, société bi la ñuy yàq. Waaw, société bi la ñuy yàq. Li Yàlla bëgg ci jaamam ñi, dañoo bëgg taxaw ne du am, ndax bu xel yépp yàqoo, kon daanaka ñun nit dañuy mel ni xayawaan yi, dañuy dellu mel ni xayawaan yi. Kon wuute lañu ak xayawaan yi, def nu ñuy nit, def nu ñu xam li nu fi indi te nekk ca. Loolu xel dong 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 moo ñu ko mën a may. Waaw, kon xel moom dañoo bëgg ñu di ko sàmm. Waaye kon boobu nga xam ne moom moo njëkk, loolu la ci boroom xam-xam yi wax ci ak tënk. Waaye mbokk yi, Pastef it baax na. Pastef, uluwul himma, himma maanaam yitte ju kawe, yitte ju kawe, ah, yitte ju kawe ñépp a ko soxla. Waaw, yitte ju kawe tedd nga la ju mag. Ñi gën a kawe yitte ñaare, ñooñu ñooy gën a marqué seeni dund, seeni époque. Jamono ju nekk ñi ci gën a amu tur, ñoom yitte ju kawe moo leen ko may. Nay niti diine yi, nay niti politique yi, nay niti xam-xam yi, nay ñeneen ñu mën a doon. Ñi ci gën a kawe yitte mooy ñi gën a marqué seen jamono, mooy ñi nga xam ne ñoo gën a tiim seenu maas. Comme yitte lu am solo la, rawatina ju kawe ja. Yitte ju kawe nag ak yitte ju suufe, boo ko waxee da ngay daal di wax lu baax ak lu bon. Ki nga xam ne yitteem da koo jëme ci lu baax, kooku yitteem daa kawe, waaye ki yitteem jëmale ci lu bon, kooku yitteem daa suufe. Kon yitte ju kawe moo tax ñuy wax uluwul himma. Waaw, li ñu histoire di nettali muy démbi doomu aadama, la ca baax yitte ju kawe moo ko tax a baax, la ca doyadi yitte ju suufe moo tax mu doyadi. Kon yitte ju kawe ci liñ war a waajale ndaw yi ci la bokk. Fexe bañ bëgg mbir yu rëy yi te bañ a bëgg mbir yu ndaw yi. Waaw, bëgg mbir yu rëy yi. Bu ñu waxee mbir mu rëy, mooy loo xam ne day Kawel jikko day tax ñu xoolaat la, day tax ñu fonk la, day tax nga gën a mën a def sa taxawaay bi la Yàlla, bi tax Yàlla indi la ci kaw suuf. Yàlla dañu fi indi ngir ñu defar, ngir ñu nekk fi ab diir boo xam ne dañu fi nekkee di topp Yàlla, di defar tey bañ a yàqu. Yitte ju kawe nag, yitte ju kawe moo la mën a dimbale ci loolu la fi Yàllay doyee nga man koo def na mu gëne, na mu gëne. Borom yitte ju kawe dara du ko lottal. Borom yitte ju kawe dara du ko lottal. Léeg-léeg nga dégg dara, nga yow nga jàpp ne mënta nekk, waaye loolu nga jàpp ne mënta nekk, am na koo xam ne kooko ko waxoon donte mosu koo def, dana daal di jàpp ne mën naa nekk. Waaw, mën naa nekk. Day daal di jàpp ne mën naa nekk te du xam nu muy nekke, waaye day daal di jàpp ne mën naa nekk rek ba noppi tàmbali. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ak nit Yàlla yi, tàmbalee ca yonente ba, ñun boo doon visiter seenu dund, ñoom saxaaba yi ak même suñ sëriñ si ñi njëkk ànd ak ñoom di taxawal diine ji, di tàggat nit ñi ci Yàlla, am na ci ñoo xam ne xame nañ leen pastéef, xame nañ leen yitte ju kawe, ba daanaka yu bari yu nit ñi jàpp ne mënta am wala dana jafe lool, ñoom dañ koy yemaleeg lépp. Dañuy daal di jàpp na rek te nit suñu borom def na ci moom loo xam ne lépp lu mu bëgg, lépp lu mu bëgg bu ca taxawee na mu ca war a taxawee, Yàlla da ko cay jàppale. Kon loolu lu Yàlla def ci nit la. Yitte ju kawe ñaare ñi raw ñëpp ci la ñu rawe. Li fi weesu ci li histoire di nettali, ku ci am ndam yitte ju kawe moo la ko am. Ku ci am, ku ci koo ci xam ne ñàkk nga, maanaam ñàkk nga ndam, yitte ju suufe ak ñàkk a dogu moo la ko xañ. Kon yooyu boo koy wax sax doo xam fooy tàmbalee, ndax dafa am solo. Nit ki bu yitteem kawe day jàpp ne moom mën naa amal lu ne, lu ne mën naa réaliser wu ci ay yoxom. Waaw, day tàmbale rek waaye du xam fu muy jaar, waaye day tàmbale lu jeex rek mu seet lam cay teg mu teg ko ci. Waaw, loolu himma lu ñu sàkkalu ci lépp nag, ci mbirum àdduna ak ci mbirum diine. Waaw, bu dee ci diine mooy nga jàpp bu baax ci yi nga xam ne moom la Yàlla santaane, moo xam ci jaamu Yàlla yi, moo xam ci jëflante. Borom yitte ju kawe, kawe yitteem day feeñ ci jaamu Yàlla yi, waaye day feeñ ci ak jëflanteem ak nit ñi. Safaan ba borom yitte ju suufe, suufe gi yitteem day feeñ ci jaamu Yàlla yi, waaye day feeñ ci jëflanteem ak nit ñi, ci ibaadaat yi ak ci muamalaat yi. Loolu moo tax beneen boroom xam-xam àdduwaat na ci domaine boobu yi. Kooku daa wax ne coono day lu fi waay am ci teraanga wala ci ndam moo la ko may. Coono nangoo sonn bi xadril kaddi tuktasabul maali wa man talaba al ula sahira layaali. Képp ku bëgg a kawe, ku bëgg a kawe faaw nga nangoo foog guddi yi. Waaw, bu fekkente ne bëgg nga réaliser mbir moo xam ne ñu bari jàpp nañ ne yombut, yow boo ca dogoo te jaar ko fa nga ko war a jaar, mu jaral la lu ne, sunu borom mën na caa dugal loxoom, mën na caa jàpp. Waaye ki nga xam ne daa bëgg nag lii ñëpp bëgg ci lu baax ba noppi nanguwut a sonn, ah, kooku nee nañ day gént. Taruumul majda summa tanaamu layla laxat atmaata nafsaka fil muhaali. Ki bëgg li ñëpp bëgg, bëgg am li ñuy am, bëgg mel niñ mel, bëgg boole àdduna ak àllaaxira, waaye nanguwut a sonn, nanguwut a jaamu Yàlla, kooku day gént, kooku day gént. Kon xel mu rafet, waaye yitte ju kawe, waaye pas-pas bu dëgër, waaye taxaw temm nag, nangoo sacrifié wu te bañ a sàggane dara, bañ a sàggane sa dara, lépp lu ci nekk nga teg ko ci yoon te di ko saytu, bañ a bàyyi benn bunt bu leneen di jaare, ak tàyyeel wala ak yées wala yooyu. Waaye nangoo tënku it ci ay régal. Régalee nay régal yoo xam ne nit ñi juboo teg ko, Muy constitution wala muy règlement intérieur bu ab parti wala ab association wala ab daayira, lu mën a doon, nangoo tënku, nangoo tënku ci yi nga xam ne juboo nañ ci. Waaw, wala muy yow bëgg ngaa dugg ci mbir, wéet nga ak sa bopp, xalaat ba gis ne nii laa koy jaaree, noonee nga rëdd ba dogu ca, nangu caa tënku. Boo ko defee rek doo jaaxle. Waaye boo tëbee tëb rek dugg rek te seetoo fooy jaar ak noo koy doxale, mën naa gën a jafe, mën naa gën a jafe. Kon tënku ci bépp association, nay association diine, nay association àdduna, nay association politique, bu mu ci man di doon, bu fekkente ne wutal nañ ko ay règlement intérieur yu wóor, ña ca nekk ñëpp nangu caa tënku, jàmm rek la ñuy am ci seen diggante. Tey lañ bëgg mu yeex mu gaaw mën nañ caa yegg. Waaw, ndax mbooloo mooy doole. Waaye bu fekkente ne tënkuwuñu, dañuy teg ay charte, ay régal, ba noppi nag am ñoo xam dañ koy xëtt, boobaa seen diggante du kii, seen diggante du neex, nam war a mel du ni mel. Kon nangoo tënku. Xale bi nga xam ne dugal nañ ko école daa war a nangoo tënku ci charte école ba. Heure sàngam la ñuy xëy, heure sàngam la ñuy noppalu, heure sàngam la ñuy duggaat, heure sàngam la ñuy wàcc. Tey matière sàngam la ñuy jàng, matière bii bu ñuy jàng bu nekk bala ñu koo jàng danañ ci def ay laaj. Laaj ya mën naa nekk yu ñuy bind wala yu ñuy wax. Tënku ci charte yi mooy bis bu nekk leçon yi nga war a jàng suba nga xool ko ca guddi ga ba mën a tontu laaj yañ cay laaj. Loolu mooy tënku. Ba noppi fexe ba toujours bu ñuy bu heure bi ñuy dugg fekk la fa, nga bañ a tardé dara. Loolu boo ko defee rek, incha allahu, bis bu ñuy def examen Yàlla mën na laa dimbale, fekk yow leçon yépp fekke waat nga ko, leçon yu ci nekk fekke nga bañ koy jàngale, def nga la la ca war, laaj ya tontu ko ci nga ca mën a tontu. Buñ ko laajaatee it dana fekk nga xam ca lu la mën a jàllale. Waaye ki nga xam ne daana ci mbooloo ba noppi tënkuwut, di tardé, wala du jàng na mu war a jànge, kooka lu mu am ci réussite da ko war a bett, da ko war a bett, da ko war a bett. Kon nangoo tënku daal, nangoo tënku daal. Même diine ji, gis nga sun diine ji, normalement li jaadu mooy ab jullit foo ko ne jàkk war ngaa mën a xam ki jullit la, ndax jullit am na col, jullit am na comportement. L'islam am na yu ñu waral, waaye boo ñëwee ba ci sar yi am na yu ñu sopp, am na yu ñu sib, am na yu ñu araamal. Jullit nag boo ko xoolee waroo caa gis ci moom, ci jëmmam, ci yaramam, ci ni muy comporté, waroo caa gis lu ñu araamal, waroo caa gis lu ñu tere, terek araamal wala terek kibeel. Lañ ca war a gis rek mooy lu ñu sopp ak lu ñu waral. Aha, jullit noonu la war a mel. Bu fekkee nekk ngeen barab ab diir, bu dee ku tënku na ci diineem, bu ngeen yendoo barab da nga xam fu ak tënkoom toll, fu ak tënkoom toll. Day bañ lépp la nga xam ne diineem da koo bañ, day bëgg, da koy jaral lu ne lépp loo xam ne diineem da koo santaane. Bu julli jotee te gis na ne mbooloo mi kenn waxut waxe julli, da ngay daal di yëg ne day génn dem ba ca kanam mu ñëwaat, da doon julli ji, ndax moom daa tënku. Diineem da ko nekkat waxtu sàngam bu jotee war ngaa julli ñeenti rakk wala nangami rakk. Waxtu woo jot na, fii mu nekk ñi fi nekkal ñi ngi ci yeneen, yilifu leen, yilifu leen, kon sañu leen a wax dara. Doonte fàttali julli, julli mën na ko bu fekkee nekk nag moroom jullitam, waaye loolu lépp du ko ci fekk, moom day rocceeku rek. Bu gisee ne rek bu fàttalee mën naa indi yenn wala ñu gisee ko ñeneen, day rocceeku rek dem julli ji ñëwaat toog. Kon kooku daa tënku. Waaw, jullit bi bu fekkente ne toog na fii ci mbooloo, nay góor wala nay jigéen, léeg-léeg nga toog ci mbooloo, yow en tant que góor, jigéen ñëw fa de joxe loxo, ku ne mën na la jàpp loxo. Ñu ci bari ñii mën nañoo jël ndax toppatoowuñ yooyu, ñi ci des mën nañ koo jox seen loxo ndax rus. Waaye bu fekkee tënku ne ka tënku dëgg, Ka tënku dëgg, rus du tax muy tàllal loxoom jigéen. Ka nga xam ne dafa tënku ci tere yi diine ji, rus kenn du tax mu jox loxoom jigéen, wala bañ ko ko sànni kàdduy gannaaw du tax mu jox loxoom kenn jigéen. Kon ki tënku moom dafa yomba xam. Boo ko séenee rek am yoo foog ci moom, waaye nag bu ngeen toogee nag ab diir, yaa nga foogoon day gën a feddali ko. Da ngay dem ba xam ne kii kat yii la gëm, nii lay doxe, yii ci yii la tënku. Te yooyu yu am solo la. Waaw, yu am solo la. Waaye tënku ga, mbokk yi, am na ca yoo xam ne ña ngi koy wax ak kii yare. Daa mel yii ñu doon wax yépp, boroom xam-xam yi ñi ngi wax ak ki nga xam ne mooy sàkku dara. Waaye ki nga xam ne day jàngale nangam sàngam, ki jàngale diina wala muy jàngale yor ay appareil di leen jàngal métier, ñoom am na jikko yoo xam ne war naa nekk ci kiy jàngale, kiy digle ak a tere. War naa fexe ba la muy digle maanaam bum ca def dara, la muy digle, la muy tere bum ca def dara, la muy digle it na koy def. Boo dee jullilu, del julli. Boo dee sollu yére yu jot, nanga ko def yow. Lépp looy tere daal bul ko jege, waaye lépp li ngay digle nga xam ne ngaa bëgg ñu mel ni mel ko, ndax loo boobu lay gën a yomb ci ñoom. Foofu it boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu am solo. Am na woy yoo xam ne daanaka yedd na ñi nga xam ne dañuy yare ba noppi nag faniy jëmale ñanay yar, ñoom nekkuñu fa. Ya ñuy tere bawuñu ko, waaye ya ñuy digle it ñoom kenn du leen ci gis. Maanaam di jàngale, di jàngale, di jàngal keneen mbaax, waaye yow baaxoo, di tere keneen dara ba nopp bawoo ko. Yaa ayyuha rajulu almuallimu xayrahu halla li nafsika kaana dha taalimi. Boroom xam-xam boobu nee na yow mi nga xam ne da ngay jàngale loo xam ne yow yitte woo ko, wone woone lii fonk nga ko ba noppi nga bëgg ñeneen fonk ko, ten ko woon a tàmbalee ci sa bopp. Ten ko woon a tàmbalee ci sa bopp. Gis nga boroom kër bi nga xam ne day tox cigarette, lum ko nëbb nëbb nëbb, waa kër ga danañ ko xam. Waaw, waa kër ga danañ ko xam, tey du mën a mukk tere kuy tere tux ca kër ga. Danañ ko waxee neneen, nee nañ boroom kër bu dee tëgg tama, boroom kër du dee tëgg, bu dee tëgg nii yor am ndënd di ko tëgg, nee na mën kër googa kenn mënu faa tere fecc, ndax boroom kër gi mooy tëgg. Ah, yaa ayyuha rajulu almuallimu xayrahu halla li nafsika kaana dha taalimi tasifu dawaa lidi siqaami wa di dana kayma yasixu bihi wa anta saqimu. Nee na yow de yaa ngi bindal nit ñi ay ordonnance, yaa ngi leen di traité de, yaa ngi leen di faj, waaye yow de da ngaa ràgg, yaa leen gën a feebar, fajuwoo ba noppi di fajaate. Noonu la melale kiy digle lum dul def wala muy tere lum bawut. Tasifu dawaa li di siqaami wa di dana kayma yasixu bihi wa anta saqimu. Mbokk yi, waxoon naa leen fi waxtu ak benn bu jotee danañ leen ubbil antenne bi. Kon sëñ Abdoulaye Samb jëwriñ mi ngi ci cabine technique bi, dana leen ubbil. Ku bëgg dugg mën ngaa jaare ci numéro bi ñuy bëgg a joxe, mooy serveur vocalu jant bi ci Touba, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Kon ku bëgg dugg foofu ngay jaare. Woykat boobu mi ngi yedd kiy tere lum dul ba, kiy yar aw nit wala mu di leen jàngal, di leen orienté, waaye lam leen di sant du ko def, lam leen di tere du ko bàyyi. Nee na ko da ngay sonn ba noppi sonal ñooñi, ndax dangaa waroon tàmbalee faj mi ci sa bopp, dangaa waroon a tàmbalee yooyu ngay digle ci sa bopp, danga ko waroon di def, war di bàyyi yi ngay tere. Ibda bi nafsika fanhaha an xayyiha fa ida ntahat anhu fa anta xakimu. Nee na boo tàmbalee woon ci sa bopp boobu, yow sa bopp, sa bànneexi bakkan yi Téye ko ba noppi doog a jéeme téyeloo keneen ay bànneexi bakkanam. Boo tàmbalee woon ci sa bopp rek mu yomb. Waaw, fa hunaaka yusmau ma taqulu wa yastafi bil qawli minka wa yanfau taalimu. Boobu la say wax di neex a dégg. Waaw, bu fekkee yi ngay tere kenn xamula ci lenn, doo ci def dara, yi ngay digle yépp yaa ngi koy def, ñi ngi lay gis nga di ko def, boobu la ka ngay digle di mën a topp la ngay def, di mën a bàyyi ya ngay tere. Fa hunaaka yusmau ma taqulu wa yastafi bil qawli minka wa yanfau taalimu. Waaw, mu tëje ay waxam nag ne laa tanha an xuluqin wa taati mithlahu aarun alayka ida faalta asimu. Bul tere dara ba noppi di ko def, digle dara ba noppi kenn seenu la ca. Nee na loolu gàcca la, gàcca gu rëy rëy la soo ko ci ki ko aadawoo. Misaal mi mbokk yi mooy misaal yooyu fi jàll rek. Boroom kër gi daal bu dee tox, lum ko nëbb nëbb nay dugg ca néeg ba di ko def, wala ca wanag wa, wala muy génn kër ga, bu ñëwee di laal laj koloñ ak lu ne mu dugg ca. Waaye mbokk yi, yooyu neexut a nëbb. Waaw, neexut a nëbb de. Jeexit jamuy am ca tuñ yi ak jeexit jamuy am ca yoxo ya jafe naa nëbb. Waaw, loo ko nëbb nëbb rek waa kër gi danañ ko xam, ña la jege. Waaw, te buñ ko xamee nag, dañuy daal di mel ni loola kon ayut ci ñoom. Waaw, waaye borom kër gi bu yoree am ndëndam di tëgg, waa kër ga kenn mënu leen tere fecc. Kon li ngay tere boo bëggee baga yomb na nga ci jiitu, ya ngay digle boo bëggee ñëpp def ko na nga ca jiitu. Waaye sunu borom sax neewoon na, ndax da ngeen di digal nit ñi ci lu baax ba noppi fàtte seen bopp, te yéen li baax lépp xam ngeen ko, xanaa yéen xalaatu leen seen xel mi fu ngeen ko teg. Ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Yéen a ngi digle lu baax di tere lu bon, fu ñu toll di leen dégg ci rajo yi, ci mihraab yi àjjuma yi, yéenay xutba di wax lii dafa aay, yéenay waxtaan ci rajo di wax lii dafa aay, lii ba noppi ya ngay aayal yaa nga ca, ñëpp xam nañ ne yaa nga ca, ya ngay digle gisuñu la ca. Nee na loolu gàcce la. Waaw, noonu ko sunu borom waxe, noonu la ci borom xam-xam yi toppe wax ca lañ ca mën a wax yépp. Waaye beneen boroom xam-xam ñëwaat na, nee na ki nga xam ne ragalul Yàlla ba noppi di waaraate, di tudd taqwa, di xiir nit ñi ci ragal Yàlla, nee na kooku docteur la boo xam ne day faje waaye fajuwut moom. Loolu wax jooju jàlloon na fi. Tasifu dawaa lidi siqaami wa di dana kayma yasixu bihi wa anta saqiimu, ibda bi nafsika fanhaha an gayyiha fa ida intahat anhu fa anta xakiimu, fa hunaaka yusmacu ma taqulu wa yastafi bilqawli minka wa yanfacu taalimu. Loolu moog wa gayru taqiyin yaamuru nnaasa bittuqaa tabibun yudaawi nnaasa wa huwa maridu. Ki ragalul Yàlla ba wut lu bon, kenn ràññu ko ci def lu baax, ba nopp muy yëngutu ci wet googu di waaraate, nee na kooku docteur la bu wopp nanguwut a faju ba noppi di fajaate. Kon yii dimbalewut, di baaxut ci kiy yare, baaxut ci kiñ war a yar. Waaw, baaxut ci kiñ war a yar. Kon mu mel ni yooyu yëpp beneen waykat da koo tënk ci wax ju gàtt. Waykat ba nee na li nga xam ne dañ koo miinut moom lañu wax lu tumuranke, nga xam ne daa tumuranke miinuñu ko, boo ko dee jéem a mel yow da ngay tumuranke walla ci biir. Nee na yazinul xariba ida maxtarab thalaathun jamahnahunna xusnul adab, salaasun fa min hunna, mbir mi daa xaw doy waar, fa min hunna xusnul adab wa thaniyatun tiibu axlaaqihi Wa yaxtimuhunna ijtinaabu riyab. Yu am solo yii daal dana wone teggin yu baax ci nit ki, jikko ju rafet ak fexe ba di wattandiku luy taqal sa der, maanaam daw daw loo xam ne day taqal sa der, luy tax nit yi ñaaw njortu ci yow. Waaye nga fexe ba di wane xar kanam bu baax, xar kanam bu set, teggiinu, wane xar kanam bu baax, waaye fexe bay daw luy yàq sab der. Yooyu dafa mel ni yu ama am solo la. Waaw, boo ko defee rek nit ñi daal di rafet njort ci yow. Boo dee ab yarekat, ña nga nekkal dañ lay fonk, dañ lay respecté. Waaw, waaye li xel mënta nangu daal mooy di wax di tegtal nit ñu melokaan te meloo noona yow. Waaw, te meloo noona moo tax fi ne yar xaw a jafe, ndax ñu bari ñoo ngi mën a yem, la ñuy wax ca wax ja rek lay yem, waaye boo leen toppee suba ba ngoon doo gis ca la ñuy wax dara, doo loolu du nekk ci ñoom. Loolu nag amul solo. Fexe ba nuru ku tegginu ci kaw, di sol lu rafet, di wane ay màndarga yu wane ne yow mi ku baax nga, te fekk boo jëfee rek ñu ne accam, loolu ba tey baaxul. Borom maanaam borom xam-xam bay léebu nee na lii nekk ci kaw bu fekkoon lu dëggu la day ne ci biir. Law xashaa xalbu hada la xashaat jawaarihuhu. Ki wane mbaax, ki wane teggin, ki wane ak njub, waaye bu ngeen jëflantee rek nga gis leneen. Nee na loolu mu doon wane ci kaw ay fiir la yu muy teg di ci nax nit ñi rek, waaye bu nekkoon ci moom dëgg-dëgg kon ca biir lay gën a nekk. Law xashaa xalbu hada, su xolub waa ji selloon, la xashaat jawaarihuhu, kon cellaayu xol ba dana feeñ ca cër ya. Loolu xadis la. Law xashaa xalbu hada la xashaat jawaarihuhu. Kon teggin yi ngay gis ci kaw am na nu muy nekk ci kaw, dalay wóor na ci biir la ëpp. Waaw, waaye bu fekkee lu ñuy wan, lu ñuy naxee la rek, day ga naxe gi day gaaw a feeñ. Bu ko defee su fekkee nit ki daal bàyyi na xel sunu borom fu mu toll, kooko xolam day am leer, te xol bu amee leer, leer ga day walangaan ca cër yi, day wàcc ca cër yi. Waaw, waaye leer bu fekkee dafa yem ci kaw day yomb xàmmee. Nax yooyu du nekk mukk nax yu réussir. Bala moo yàgg kañuy nax day xam ne kii damay nax. Kon fa ida taamara xalbu al abd bil muraqaba lillahi taala wa taaddaba bil aadaabi sharciya tabiathu aljawaarixu, tabiathu aljawaarixu. Loolu mooy law xashaa xalbu hada la xashaat jawaarixu. Mbaax bu nekkee ci biir nit ki, bu nekkee ci xolam, day wàcc, day royalaat, day walangaan ci cër ya. Boo jëflante kooku doo gis mukk lu dul lu baax. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na benn bis sallallahu alayhi wasallam wax na ak saxaaba yi wax ju yàgg, wax ju am solo. Nee na na ngeen rus Yàlla dëgg-dëgg rus. Yonente bi mooy wax. Ñu ne ko waaw, nan la ñuy rusa Yàlla? Ah, mu ne leen ku rus Yàlla dëgg-dëgg rus day sàmm boppam ak ya ànd ak bopp ba, biir ba ak ya ànd ak biir ba, tey fàttaliku dee ak ya ca gannaaw dee. Mu tekke ni àdduna képp koo xam ne bëgg nga ndam ëllëg dangay bàyyi taarub àdduna. Wa man araada al axirata taraka zinata al xayaati dunya. Xadis bi mooy istaxyow min Allahi xaqal xayaa. Fa qaalu inna nastaxyi ya rasulallah walhamdulillah. Ñun kay am nan kersa.
Mu ne leen kersa gi ngeen di wax bokkut ak gi may wax. Laysa dalika walakin man istaxya min Allahi xaqa alxayaa falyaxfad alrasa wa ma waa wal batna wa ma xawa wal yadkur al mawta wal bila wa man araada al axirata taraka zinata al xayaat addunya. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, foofu danaa fi li nit ki wane ci kaw ak la muy dindu ci biir ak dëggu biir ni muy feeñe ci saayiru su nit. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu mas naa laaj ñetti laaj yu am solo. Laaj bu ci nekk dafa mel ni aw cax la. Laaj ba ci njëkk mooy: mbaa du ngeen yàq dugub? Mbaa da ngeen wattani ko yàq dugub? Yàq dugub. Ñu ne ko ah, mu ne ndax xam ngeen sax lu yàq dugub? Ñu ne ko yàq dugub de xanaa mooy saa sooy togg nga togg loo xam ne ña ngay toggal duñ ko mën a jeexal, bu noppee nga di ko tuuri. Mu ne leen loolu day aw déggin la, waaye taxu may wax. Yàq dugub mooy Yàlla jox la xéewal wërsëg ba noppi jox la wérug nga soxla aw ñam, nga jël ci sa wërsëg jënd ci loola neex, togg ko, lekk ci ba suur, ba noppi fo wala nga nelaw ba mu rees. Xéewal googu la Yàlla jox, xéewalug am, xéewalug bëgg, xéewalug wér. Nga dem jënd palaa bala neex nga togg ko nam la na nga ko bëggee, lekk ca ba suur, ba noppi rek gaay boobu nga nelaw wala nga fooyee ko ba mu jeex, caaxaan ba maanaam ba ñam wi rees. Loolu mooy yàq dugub. Xoola woowu gisin loola dégginu suuf yàgg dëgg mooy loolu. Yàq dugub keneen koo ko laajoon du wax lu dul di togg lu ëpp loo xam ne ña ngay toggal mënuñu ko lekk nga di ko tuuri. Waaye moom neneen la ko gisee, nee na yàq dugub weesuwut nit bëgg na aw ñam amut xaalis, nit bëgg na namm na ganaar amul lum jënde ganaar, nit am na lum jënde ganaar waaye bëgg ko mënu koo lekk ndax daa feebar. Yow Yàlla àndala la ñaar yëpp, jox na la loo jënde ganaar, ah wér nga ba am nga appétit pour mën a lekk ganaar, nga togg ganaar lekk ci ba suur. Xéewal yooyu yëpp nag nga neenal ko, tëdd nelaw ba ñam wi rees, wala nga toog fee di dem yee ka carte ka wax ay mbëree ki football ba ñam wa rees. Loolu Sëñ Tuubaa tudd yàq dugub. Loolu mooy yàq dugub dëgg nag. Looloo yàq dugub dëgg, looloo yàq dugub. Waaw, ndax ñam wee ñu lekk, ñam wee ñu togg lu ëpp ñan doon toggal, bu fa ak jur nekkutit buñ ko tuuree ci suuf, mbindee fi Yàlla yi ne ci suuf danañ ca lekk. Mel leen taa nag ñoom weñ ak ñoom xorondoom ak mën nañoo fekk ceeb ba nga tuur fa ñu di ko for di ko denc. Ah kon quelque part loola yàquwut, ak bu seeyee ci suuf siit mën na caa nekk tos. Kon ñam woowu ma des na ne yàqu ga dëgg, waaye liy yàq dëgg-dëgg aw ñam mooy lii Sëñ Tuubaa wax. Ah waxaat na it ne maa yéen a ngi bàyyi xel dëkkandoo yi. Ñu ne ko waaw, ndax xam ngeen sax luy dëkkandoo? Ñu ne ko dëkkandoo de xanaa mooy ki nga jëlool kër wala ngeen jàkkaarloo, ki nga xam ne daal yéen a bokk fu ngeen dëkk, nga xam ne ku ci yuuxu woon këram ñii ñoo fay jiitu, ña la gën a jege, nga xam ne fu ñu toll di dégg yëngatu yi am sa kër, yow tam nga di leen dégg. Ñooñu de lañ jàpp ne ñooy dëkkandoo. Te xam nga Alxuraan dafa fonk la ñooñu. Diine lislaam daa bëgg nga fonk sa dëkkandoo. Nee nañ Seydina Jibril daana fàttali yonente bi dëkkandoo, àqi dëkkandoo, bañ jàpp ne dana mas a ñëw bis, wala bu ñëwoon bis ne nit ki bu faatoo dëkkandoo dana ko doon, du ñu bett, ndax lam ko doon wax ci mbiri dëkkandoo daa bari. Kon dëkkandoo ku mat a bàyyi xel la. Ku la laajoon loolu da ngay jàpp ne àq ja ko lislaam may Rek moo tax mu di ko laaj. Waaye mu ne leen loolu de aw déggin la, waaye taxu may wax. Waaw, dëkkandoo bi may laaj, foo dugg duggaale ko fa. Boo tëju woon ci néeg yow dong, dëkkandoo yooyu tax may wax yaa nga fa ak ñoom, mooy Raqiib ak Atiid, ñaari malaaka yi la Yàlla booleel ñuy bind say jëf, ñoo tax may wax. Mbaa yéen a ngi leen di bàyyi xel? Mbokk yi, xoola wax ji, xoola wax ju am solo ji, xoola cax yi. Waaw, xam nga ne lii li muy wax yii, ku koy dégg di ko dégg ci sa kilifa, dana yokk ci yow himma, maanaam sa batterie dana ko chargé, dana chargé sa batterie ba doo xalaat lenn lu dul mbirum Yàlla, doo xalaat lenn lu dul bañ a yàq dugub, doo xalaat lenn lu dul sóoraale dëkkandoo yi nga xam ne fa nga jàpp na yow dong nga fa nekk sax, nekk ko fa yow dong, yaa ak ñoom a nga fa nekk. Radiyallahu taala anhu. Noonu la sufiyanke amee solo ci seenum njàng la, ci sóob gi ñuy sóob nit, ci ànd gi ñuy ànd ak moom, di ko wettali, di ko gunge, di chargé batterie ci mbirum Yàlla. Waaye ñetteelu cax wi mooy waxam joo jëmoon ci biti réew. Mbaa xam ngeen nu nuy nekk biti réew, nu nuy nekk bitim réew? Loolu jamono ji ak émigré ni mu xewe, koo laajoon ne ko mbaa xam nga nu nuy nekk biti réew, nu nuy émigré dong la lay wax. Waaw, ah, biti réew da xanaa boo fa nekkee, gannaaw da ngaa dem ngir wuti xam-xam wala ngir wuti alal, la la yëkkati nga jiital ko rek, fexe ba booy ñëw nga sa aajo faju ci, ña nga bàyyi woon dem ñu xam ne kat moom kat alal la wuti woon, am na ko, tabax nay kër, chargé na ay magasin, jënd na ay wata, mi ngi dimbalee mbokkam. Wala bu dee xam-xam nga ñëw indi diplôme yoo xam ne ñi nga bàyyi woon fii amuñu ko. Waaye lam leen waxoon ci wax ju njëkk ji ak wax ju ñaar ji rek leen wax. Lam leen waxoon ci lam leen waxoon ci yàq dugub, wax leen ko ci bàyyi ngeen xel dëkkandoo yi, loolu la leen waxaat. Loolu aw déggin la, waaye taxu may wax. Biti réew mii tax mii ngeen di wax, man taxu may wax. Mu xamal leen ne ñun ñi nekk àdduna biti réew lañ nekk. Gis nga wax ji fañ doon waxee ñoom, fañ doon xalaate ak fi mu nekk moom. Waaye ni ñuy nekk biti réew fii ci àdduna dong la ñuy nekk ci àdduna, mu nekk biti réew ca fañ jëm bu ëllëgee. Ndax ña nekk ci biti réew, meneen réew mu dul seen réew, wuti alal wala xam-xam, bu fekkee dem nañ fa di fo, li caaxaan, di dund na ñooñay dunde, bàyyiwuñu xel seen gannaaw, bu ñëwee ëllëg duñ fekk dara. Daa mel ni ki nekk àdduna fo ak a caaxaan, jaamuwut Yàlla, defut lu baax, moytuwul xàq yi ak bàkkaar yi. Bu ëllëgee bu demee buñ ko wanee lam fa am, gàcce ak kersa moo koy jàpp. Noonu la misaale biti réew. Nee na kon ñun ñi nekk àdduna, biti àdduna gi nekk biti réew la ci noonu, ndax fee nuy dem ëllëg lan fay jariñoo fii lañ koy liggéeyee. Dara wuutalewul loolu ak kane Europe wala beneen ruq ci àdduna, jóge Sénégal yóbbaale fi ay yitte, ay soxla. Bu demee, bu fekkente ne bàyyi na xel la ko tax a jóg, bàyyi xel gannaawam, lu mu am yóbbante, di fa dund dund gu yem, mën naa am fii ay alal yoo xam ne bu ñëwee bu ëllëgee dootul sonn. Waaw, daa mel ki nekk àdduna di bàyyi xel li Yàlla digle, di bàyyi xel li Yàlla tere. Yam digle mu di ca nekk te di ko sellal booleeg yéene, waaye yam tere mu di ko bàyyi te di ko gën di sori. Kooka bis bu demee barsax, bis bu demee fa ñuy attee, fa ñuy peesee jëf yi, macha Allah, buñ ko wanee ay tuyaaboom dana bég, dana bég. Gis nga biti réew, maanaam yi ni nga koy déggee ci kaw ak ki wax fi mu waxee, foofu la solo si nekk. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Kon mbokk yi, biti réew, biti réew noonu yi la ko sëñ bi misaale woon. Boo demee ca masaale it wax na fa ci teggin loo xam ne mbaax ak baax gu teggin baax na ko, ak am solo gu am na ko solo ci nit ki. Ki nga xam ne am na teggin, teggin rek mooy lu nekk boo koy def nga def ko na mu gëne, Na mu gëne. Teggin ak teggin, looy teg nga xam noo koy tege, looy teggi nga xam noo koy teggee, mu bañ a am ak lépp loo dugg rek. Gis nga mbokk yi, teggin lépp a ko am. Am na teggiini nelaw, am na teggiini lekk, am na teggiini wanag, am na teggiini lépp. Lépp lu ñuy def rek am nay teggin. Waaw, même génn asaka am nay teggin, dem Màkka am nay teggin, jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo na ko sant am nay teggin. Def ko te sellal, te sellal ko nga xam ne bëggoo kenn gis ko, yéene ko ngir li tax Yàlla sant la ko. Kon teggin dara ñàkk ko, lépp ko am, te fu mu nekk dafay yokk, dafay dolli, waaye du fa dafay defar, waaye du fa yàq dara. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci wayu am solo ci Masalik: i'lam i'lam habana Allahu fi daarayni bi fadlihi subhanahu nuurayni bi anna xayra ma bihi isdaana al fata talaasumul adabi xaysuma ata. Nee na li gën ci lu nit ki mën a làmboo mooy taqoog ay teggin. Li annahu bihi ila rahmani yasilu abdun wa ila al jinaani. Nee na teggin mooy tax nga jubóog sa borom, teggin mooy tax nga am ndam bu ëllëgee nga dugg àjjana. Fa kullu man bi xayrihi raamal wusul li xadratillahi fa xumrun la nabil. Képp ku bëgg a àgg ci Yàlla te jaar ci yenn weneen yoon wudul teggin, nee na kooku day xelam neexut. Wa nataqu bi annahu kaada yakun sulusayi diini fa fadluhu mubin. Teggin dem na ba bu ñu defoon diine ñetti xaaj mooy ñaar ya, xanaa kon la ci des bariwul. Jaamu Yàlla yi am nay teggin. Waaw, am na teggin. Teg loo dugg rek fexe ba xam teggin ya, boole ko ci na nga koy def. Wa huwa xismaani lada daymaani: adabu zahirin maa al insaani wa adabu al baatini maa rabbil wara wa yatbau al baatina maa xad zahara. Lam waxoon fee ne leer bu nekkee ci xol bi dana génn ci cër yi, moom la Muhammad Daymaani wax. Nee na teggini saahir ak teggini baatin, bu ci nekk day dëgëral ba ca des. Baatin bi bu fekkee fees da leeg teggin day génn ci bitti, bitti bi it ñaare boo ci gisee teggin, boo làmbee biir ba danga ko fa fekk. Fa udda min zahirihi xusnul xuluq wa misluhu alxayaau fastaxyi tafuq. Kon kersa mii ci màndargay teggin yi gën a fës ci la bokk. Ku teggin foo ko fekk day rus lu jara rus, day rus lu jara rus. Mbokk yi, kon Yàlla dogal na agsi nañ ci fi nu war a tàggoo. 11 waxtu tegal na 23 minute jëm 4. Kon minute yu néew moo des jataay bi, waaye dana nu fàttali rek waxtaanu fa mu gënoon a màcc jëm, mooy laaj ba nga xam ne moom lan tàmbalee woon sunuy wax. Mbokk mi dafa laajoon ne moom de fa muy liggéeyee fa la ko julli tisbaar di fekk, te duñ ko may mu julli. Timis it da koy fekk mu nekk ci beneen barab boo xam ne dafay jàng, dafay wute xamam ab classe. Moom itam foofa duñ ko may mu julli, ndax bu jullee dana tardé lañ fay wax, te kon du lam fay wut du ko am. Mu doon laaj ba xam ndax dem na ba yegg ci sax jaral ko bàyyi mécc mi te wut meneen. Waaye dama ragal ne mécc mu wutoon it bu ko séqeek ab tubaab boo xam ne yitteem nekkul ci julli, mën na koo bañ a may muy julli. Waaye sharia lijjanti woon na loolu démb, tey doog a ñëw. Tusbaar ak moom tusbaar a koy fekk fa muy liggéeye, timis moo koy fekk fa muy jàng. Tusbaar bu la fekkee ca ngàntalu sharia nangu, man ngaa dem ba tàkkusaan nga julli tusbaar doog caat ak tàkkusaan. Timis bu la fekkee ci ngànt nga yores ngàntalu sharia nangu, man nga koo yeexe ba timis weesu, gee jot, bala nga boo noppee nga julli timis fay gee. Li waral ñu may ko mooy tisbaar ak tàkkusaan dañoo bokk waxtu, timis ak gee dañoo bokk waxtu. Bokk waxtu ci julli mooy ñaari waxtu yoo xam ne seeni waxtu dañoo sës, dara doxul seen diggante.
Waaw, bu bii jeexee rek bii da ciy sës, ñu maanaam ñu dañ ko ciy sof, dañuy jokkaloo, dañuy jokkaloo. Muxtaarum tisbaar bu jeexee daruur yom day dugg, muxtaarum tàkkusaan dugg, dañuy dem ba seen yëpp jeexandoo. Waaye muxtaarum timis bu jeexee daruur yom day dugg, muxtaarum gee dugg, ñu ànd ba fa ñu jeexe. Kon ñaari waxtu yooyu muy tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee ñoo bokk waxtu. Kon kooku mën na tisbaar bi ko fekk fi muy liggéey te du mën a julli ndax duñ ko ko may, na bàyyi ba wàcc mu gaaw julli tisbaar tekki tàkkusaan, seen waxtu jàllagul. Timis ja it noonu la koy def moggee. Kon mbokk yi, xanaa kon ñu tàggu leen foofu insha allahu taala ba beneen jamono, beneen ajuma insha allah. Kon ñu ngi leen di fàttali daara ji am na compte YouTube, ab chaîne boo xam ne bu ngeen fa demee da ngeen fa fekk mboolem waxtaan yi ak xutba yi ak conférence yëpp ñu ngi ko fa dugal. Ku am laaj boo bëgg a yónnee it mën nga ko def ci numéro bi ñuy wax 88, déedéet, astafurlah, loolu serveur vocal bi la. Bii nag ab numéro Orange la, 77 878 00 51, 77 879 00 51. Kon di leen tàggu foofu beneen yoon. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin tais xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw sëñ Ablaye, waaw kay Sàmba, jërëjëf, ñu yendu jàmm insha allah, tubaarkalla.